Nampale fa Abdullahi mooy Abdullah Abu Salamata, moo jur Salamata, moo doon denc Hind soxna si yonent bi Ummu Salamata, moo ko doon denc gannaaw bu mu génnee àddina la door a dikk ci kër yonent bi moom Hind moomule. Abu Salamata mii nii hen dañoo wax ne yawmal qiyaama mooy jëkk am hisaabun yasiir, ndax gannaaw Umar ibnul Xattaab moom la ñuy njëkk a joxe téeréem ci loxo ndeyjooram. Mu ngi ci Alwaadihul Mubiin. Waaw, mu ngi ci Alwaadihul Mubiin. Hamsatu ak Hamsatu bnu Abdil Muttalib, moom itam mbokkam yonent bi la ci nampaale, mooy sayyidu suhada. Masruhun ak ku ñu naan Masruh, moom itam mbokkam yonent bi la ci nampaale. Ñii de Suwaybatu Suwayba, jeeberab Abu Lahab bi, Abu Lahab bi axnathum doyloo na leen, doyloo na leen minal xudami ci soow mu bari. Ñii ku ñu naan Suwayba moo leen nampal, muy Abdullahi Abu Salamata ak Hamsatu bnu Abdil Muttalib ak Masruh, te yonent bi Suwayba nampal na ko, kon mbokkam la ci nampale. Gis nga ko bu baax a baax, gis nga ko bu baax a baax. Yonent bi mos nañ koy gaaral doomi Abdullah ibnu Haris mi pour na ko toppatoo. Mu ne ko mënuma ko yore, bàyyam suma mbokk la, sëriñ a nanguwut loolu. Gis nga ko bu baax a baax. Dafa mos a dem Kaolack, xam ku ma daje. Mu ne man dama jaaxle, ma ne ko ndég lan? Mooy dafa am soxna suñ ma xooyee te man nga amee ñeent. Ma ne ko ah, loolu de jaaxle gi yow la neex, yow la neex, waaye neex de jaaxle gi de. Fii la ma sëriñ bi yemale kay, loolu moom amul wax, amul lu jaaxal bi. Te loolu bu baax a baax. Waaw, yéen bi moom jaaxle fekkut ko ca. Moom bañ ko gaaralee ko man te yore def ne mun ma ko yore rek mu jeex. Waaw, te mooy soroy te waaw noonu demee de. Jaaxle wala yow la neex rek la koy def. Gis nga ko bu baax a baax. Sayma mbokkam yonent bi la ci nampaale. Xam nga fi yonent bi jaaroon ak moom ci hawasin, ku nekk xam na ko. Wa Asiyatu ak ku ñu naan Asiyatu bintul Haaris ak Abdullah ibnul Haaris ak Abu Sufyan ibnul Haaris, ñii itam ci mbokk yonent bi lañ ci nampale. Min binti Saadin, tukkee na ci bintu Saadin, Halima bintu Saadin. Naylu saq yi xamal seen nandam, ñi ñëpp Halima Saadiya moo leen nampal. Wa maa wara asaaka, nekkul ci gannaaw loolu nag maa lu xam ne xas saxa wér na. Li ñu wax ci affaire yi bokk yonent bi ci nampale ak jigéen ñi ko nampal bari na ci siira, waaye nag lu ci bari nag wérul. Ndax la ma wa siira dañuy nettali rek, waaye warluñ kenn lu wér rek la ñuy indi. Wal ya'lami taalibu anna siyara tajma'u ma saha wa ma qad unkira. Iraqi wax na ko. Kulluhum, képp ci ñoom nag, qad aslamu, tuub nañ. Mu ne ñoom ñëpp nag dugg nañ ci lislaam. Képp ku yonent, mbokkam yonent bi ci nampaale, te Yàlla baaxee na ko, fekkee na xooteem yonent bi, te gëm na ko, dugg ci lislaam. Loolu moom Yàlla def na ko. Waaw, képp ku xam ne mbokkam yonent bi la ci nampaale, Yàlla baaxee na ko, fekkee na xooteem yonent bi, te gëm na ko, dugg ci lislaam. Xayra masruhin, su moyee Masruh doomi Suwayba ji, kooku de moom falam yokkum sonn de jub de, kooku de moom dugg ci. Yonent bi ci xaatam mu njëkk lañ ko jox Halima Saadiya pour na ko nampal, mu doon lu xam ne jagleel ak suma borom la. Mu la wax ne wakkaana nekkoon na moom yonent bi fi sanati ci atam al ula mu daa ji njëkk, yu saaqu defi ko màng ila halimatin jëm ci Halima.
Binti Abdillahi kay doomi Abdullah. Sil xidami kay borom ak tedd nga, dégg nga. Gis nga ko bu baax a baax. Halima Saadiya, baayam Abdullah la ibnul Haris, moo nampal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaayam la ci lim ko nampal, waaye maamam la ci askan nag, dégg nga. Yaayam la ci lim ko nampal, waaye maamam la ci askan nag, dégg nga. Waaw, maamam la ci askan. Boo demee mbaam bi mu dajee yonent bi, diggante yonent bi ak kooka ak diggante Halima ak kooka moo gën a gàtt, moo gën a gàtt, dégg nga. Maa qaaloo li mu wax moom yonent bi awalan ci njëlbeen. Yonent bi lim njëkk a wax mooy allahu akbaru, allahumma rafiqal ala. Mooy soo yow sama borom tànn naa ar rafiqul ala fil jannati. Ar rafiqa bi nasbin, rafiqa dañ koy nasab. Mafool ak fi'lu buñ fi asafee la, ixtartu rafiqa. Allahumma rafiqa al ala mooy tànn naa rafiqul ala fil jannati. Mais mi ay firi yu bari moo ci am, dégg nga. Lii axirul kalim mooy lim mujj waxin nag. Halima Saadiya, jamono biñ koy jox yonent bi pour na ko nampal, booba ci bekkoor gu tata tata tat la nekk. Booba benn mbaam la amee, mbaam maa ngi yooy ak gëlëm ak ratt boo xam ne munu caa génne dara, ndax gëlëm gi dafa loof torop, nekk ci ratt te gu weesoo weesoo weesu xàqu. Bañ ko joxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca saas rek la mbiram soppeeku. Mooy bañ ma koy jox, dama fekk ñu ngi ko sànni. Bi ma ko téyee xool ko, mënu ma koo xool ndig taar bi ba weesu àpp. Ma jox ko suma weenu ndeyjoor, mu nàmp xam soow bu baax a baax. Bi ma ko joxee suma weenu càmmoñ, ma bañ ne du ko jël, ndax moo keneen la yonent bi boole woon di nàmpal, la Halima boole woon di nàmpal. Moo keneen la Halima boole woon di nàmpal. Waaye weenu ndeyjoor bi muy nàmp, ci la nangoo nàmp. Bu ñu ko joxee beneen ween du ko jël, ndax keneen moo ci war a nàmp, keneen moo ci war a nàmp. Moo tax ne badaa feeñ na lahu ñaal yonent bi fi ibtidaa'il amri, ca njëlbéenal mbir ma, maadilatun mandu. Mooy yonent bi mandu gi mu ngi tàmbalee ca njëlbéenal nàmpam, ndax moom ak keneen la Halima doon nàmpal. Moom weenu ndeyjoor lay nàmp, kële di nàmp weenu càmmoñ. Saa suñ ko joxee weenu càmmoñ du ko jël. Lillahi kéemaan ñaal na Yàlla adlun mandu bada go feeñ na mu fii talikal umami te yooyu lay jamono. Boo demee ci Almawaahibu Ladunniya, dana bëri lum bind da nekk li wax Halima Saadiya, waaye génne ko nag moo fa xaj. Waaw, Mawaahibu Ladunniya fii cosaanam, Mawaahibu Ladunniya, boo demee dana bëri lum bind da nekk li dara ci wax Halima. Jara daw na nisaaxoon weerante kabirun bu daaji rëy fii kafalatihi ci yaam. Ba nga xamee ne moom yonent bi juddu na, ñu ne ana kan moo ko yar? Malaaka yi dañoo waxoon ne ñoom nañ leen ko jox, gannaaw yi wax ne nañ leen ko jox, mu nekk xëccoo. Waaye borom bi nag nee na Halima Saadiya la ko Yàlla jagleel. Wa bil halimati ci Halima waxasa jagalee na alqadru dogal bi wala daraja bi bil halimati ci Halima fil xidami ci njëkk, waaye ndekete rek Halima Saadiya la ko Yàlla sédd daal. Fama yuaddu wala yuhsa alladi laqiyat fataatu saadin min al ayati wal imami. Fama yuaddu deefu lim, wala yuhsa te deefu takk, alladi li nga xam ne laqiyat dajee na ak moom fataatu saadin cam si saadu sa, cam si jigéen si saadu sa, min al ayati ci kéemaan wal imami ak xéewal. Moom Halima Saadiya bu yonent bi dikkee ci loxoom, ci barkeb yonent bi ak nu mbiram kéemaane, tax na yëg na soppeeku mbiram moom Halima ci naataango Gis na itam ay kéemaan, ay xarbaax ci amee kéemaane yonent yi. Bokk na ci yooya, bi nga xamee ne mu ngi ñëw Màkka di wut ku ko jël pour mu nàmpal doomam. Mbaam mi mu war, mbaam mi mu ñàkk solo la. Ñi ma àndal dañ koy jiitu. Ñu bari ci waa Màkka ñi nga xam ne gis nañ ñu xoomal, ñoom lañ nangoo jox seen doom yi. Halima comme dafa ñàkk, boo ko joxee sa doom day tumaranke. Loolu mooy seen gis-gis. Ñu bari ci ñuy nàmpal itam, bu di ñi nga xam ne seen bàyyam fi jaay patron, ñu ne sawar a nàmpal. Waaye xale bu amul baay, boo ko jëlee itam, pour ñoom coono bi mu yëpp intérêt bi tax sawaruñu ci daal. Waaye fekk loolu lépp nag, Yàlla moo ko dogal, moo ko sédd Halima rek ci asal. Yàlla moo ko sédd ci asal. Bi mu ko joxee, bi mu waree mbaam mi ba téye ko, mbaam mi dafa sawar jiitu yi mu àndatoon yépp. Gàttam bi nga xam ne moom la daan ratt du ci mën a am soow, mu dem mu bari soow lool. Mu laa ne ataanuha, mbaamam mu jigéen ma, sabaqat jiitu na mbaam yépp, te maasaka déet jiitu haadatuha de haadam. Wajaa dikkal na albina kéemaan, saatul jat bi gàtt ba moom gàtt beeboor la, wal isami ak i tëb. Te itam ku gaaw a gaaw màgg la, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sababuhu màggam, maaxula mun dét gu ne sabbahoo di ko màgg abadan faw. Wal yow mu màgg bis ci moom, sahrun màgg weer la ci keneen. Li keneen de màgg diiru weer, moo tolloog li muy màgg moom ci diiru bis à peu près, dégg nga. Taqrib la rek, dégg nga. Waxaamun màggab keneen ci diiru at, sahru dil karami mooy weeru borom tedd gi. Li keneen de màgg ci diiru at à peu près moo tolloog li muy màgg ci diiru weer. Mu ne xabaa raam na bi sahrayni, ci ñaari weeram ci la raam. Fi jiimi nekk na ci ñetteelu weeram alqiyaam, ñetteelu weeram ci la mën a taxaw. Bu fi daalin ci ñeenteelu weeram, axataa la mujj mum sikkal judraan day jàpp miir yi. Saa yi mu min de borom hitte, ci ñeenteelu weeram ci la mën a njogondu di seqi, njogondu di dem. Wa qudratul masi mën a dox nag, fii haa i nekk na ci juróomeelu weeram ci la mën a dox. Waasran gaawal na dox fii waawil juróom-benneelu weeram ci la mën a dox dox bu gaaw. Wa fi say juróom-ñaareelu weer, yasan lay dox san ye muhtasimin dox ak aji takku. Kon ñu jàng loolu, juróom-ñaareelu weer ne ci la dox dox bu dëgër, ci la am taxawaay bu dëgër. Waaw, ne foofu la. Jàngkatu burda bi dañu moom yonent bi takallama la wax. Dem ñetteelu weeram ci la wax, ci nu mu gaawee màgg la doon wax. Fii taa in nekk na ci juróom-ñeenteelu weeram. Fasaxatuhu fasaxam. Wax lu leer lu nit mën a xam. Bi mu koy def boo juróom-ñeenti weer la tollu. Filiya i ci fukkeelu weeram. Yar mi lay sànni. Wu yox yi te muy lottuloo. Ab saral jusami. Way ñawi danna, way ñawi sànnikat. Ci fukkeelu weeram ci la mën a ngëb xeer sànni ko mu dem. Jam dara. Waaw, filiya yi ci fukkeelu weeram. Yar mi lay sànni. Wu yox yi muy lottuloo. Ab saral jusami way ñawi danna. Kaana nekk na min qabli amayni. Ci njëkk ñaari atam. Jafran dëkku dëhër. Mu ne balaa am ñaari at, fekk na mu am taxawaay bu dëgër ba mën a bëreeg nit daane ko. Waaw, balaa am ñaari at fekk na mu mën loolu, dégg nga. Kaana nekk na mu min qabli amayni ci njëkk ñaari at. Jafran dëkku dëgër.
Saa adabin de borom ak teggiin, te li yëpp nag yar bu mat a mat la ko boole. Lillahi kiman ñaan na Yàlla. Daru adibin bari soow ak bari xiw ak aji yaru. Sabba kook màgg na mu. Fil yutumi ci jirim. Seetal boole jut boole yut mu njirim. Ak gaaw màgg ak xam yar. Lu tumaranke dëgg la. Lu tumaranke dëgg la. Moo tax lii rek doy na mu'jiza wala doy na irhaas. Halima Saadiya ay gàttam dañoo wëtti ba jox si. Xam benn gàtt boo xam ne dafa bàyyeekoo ci gàtt ya. Ñëw fekk yonent bi fi mu toog. Mu daal di ko sëgg fóon ko. Delluwaat ca gàtt ya. Waa taqabbala fóon na. Arasa bopp yonent bi. Saatun ak ab gàtt. Fi suhudi halimatin ci teew ak Halima, te loolu Halima gis na ko. Waqad sajadat, te fi moom sujjóot na, maanaam def na definu fonkee rek la bëgg a wax. Wala dëdd na, joxe na gannaaw. Ci xanami jëm ca gàtt ya. Ni nga ko. Ca xatam ñaareelam. Ca bam nekkee ci diyaar Bani Saadin. Góor gi nga xam ne moo xame woon Halima. Nekk baayam ci nampale. Di Xaaris ibnu Abdil Uzza. Dugg na ci lislaam wala dugg ci. Ko wuutee moo ci am, waaye ci xatam ñaareel ma. Bim seetloo këram nim soppee koy barakati nabi. Wax na waxi sant Yàlla. Ci andi gi andi yonent bi këram. Mu laana aboohu baayam ja ci nampale. Te mooy borom kër ga xame woon Halimatu Saadiya. Di Alxaaris ibnu Abdil Uzza. Almsaa sos na ay wëy. Min sukrin ci sant Yàlla. Bisaaniyatin ci xatam ñaareel. Ci nekk ak yonent bi këram. Mu ne alhamdulillahi rabbi alwahibi niami. Maanaam góor ga lam waxoon. Mooy alhamdulillahi alladi aataani hada alxulaama tayiba al ardaani. Qasaada fi lmahdi ala alxilmaani. Uyeduhu bil bayti fil arkaani. Loolu la góor ga waxoon. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma jox gile gune. Mu nekk gu sell ay loxoy mbubu. Nekk koo xam ne ba mu nekkee ci lalkaay la doon sangab gune yi. Maa ngi ñaan Yàlla ci barkeeb Kaaba gi. Na ko wattu bu ko dara jot. Alhamdulillahi alladi aataani hada alxulaama tayyib al ardaani. Qasaada fi lmahdi ala alxilmaani. Uyeduhu bil bayt bil arkaani. Loolu la waxoon, dégg nga. Yonent bi nag bi mu nekkee ci diyaar Bani Saadin ba xam 2 at ak 2 weer, foofu la sama borom njëkk a hebale Jibril Amin ci moom. Mu ñëw daldi xar dënnam. Bi mu ko xaree benn soox bu ñuul lañ ca dindi, raxas dënn bi ba mu set a set. Ñu dellu ko kastewaat. Kenn mënatu do xam ko xar xar ba jaaroon. Moo gis la dëgg la. Lii hikma xar gi booba mooy setal ko ci bépp jikko boo xam ne bokkul ak ngëneel. Yonent bi mos da mën a bokk ci lu dul noonu. Dégg nga? Ah, ak ngune mosu koo mën a dugal ci lu dul noonu. Gis nga bu baax a baax. Ah, ak ngune mosu koo mën a dugal ci lu dul noonu. Ah, dem ci yenn po yu baaxul yi. Wala def yaramu neen ci biir nit ñi. Yëpp ak ngune mosu ko jee mën a dugal. Loolu yëpp de ku ñu sellal moo tax. Waaw. Dem seetaan yenn yoo amul njëriñ yi. Wala def yaramu neen ci biir nit ñi. Loolu ak ngune mosu ko jee mën a dugal, mosu ko jee dugal, mosu ko jee dugal. Li mu doon ku ñu sellal moo tax. Keroog bi ñu ko yónni, bi ñu ko bëggee yónni, borom bi hebal na Jibril ba tey mu xar dënnam xar bu ñaareel. Booba li doon hikma xar gi mooy xam-xam lañ ci doon sol. Ndax xen biñ ko bëgg a teg ci xam-xam la mën a rafetee. Kon fokk ñu ñëw bi dënnam ba xam-xam mën cee solo, il faut ñu sol ci xam-xam. Loolu moo doon hikma bu ñaareel Mooy kan xar bu ñaareel. Bu ñetteel bi mooy laylatul israa wal mi'raaj. Keroog guddig rañaan gi, nee nañu Jibril xar na dënnam, dégg nga. Boobu li doon hikma xar gi mooy dëgëral ko bum tiitati. Boo demee ci Fathul Bari, hadiisul israa wal mi'raaj boobu ci Sahihul Buxaari, Fathul Bari, du ñàkk yi ca Ibnu Hajar Asqalaani wax. Demee na ni, demee na ni, demee na nele. Te dafa xat nag, moo tax téere bi moom, waaye dafa xat nag. Moom lay wax ne wa ba'da aamayni, ci gannaaw ñaari xatam moom yonent bi. Wa shahrayni, ak ñaari weer. Suqa la xareef la hoo ñaal ko sadrun. Bi mu amee ñaari at ak ñaari weer, foofu la njëkk a xaree dënnam. Boobu li doon hikma xar gi mooy sellal ko bu baax a baax ci lépp loo xam ne du ngëneel. Gis nga saada sofiye ñu ne taxalli mooy jëkk taxalli. Wa fil baasi, ak ci yónni keroog bi ñu ko yónni. Foofu itam xar nañu dënnam bi ñu ko bëggee yónni. Li doon hikma xar gi mooy sol ci xam-xam. Ñu ne taxalli bu amee la taxalli di am. Dégg nga? Wal israa ak rañaan li salami jëm baytul maqdis. Ak muy rañaan jëm baytul maqdis. Foofu itam saqu sadrihi am na. Saqu sadrihi am na. La ko waral mooy bu mu tiitati. Ñu ne tajalli mooy am, taxalli mooy njëkk. Gannaaw taxalli, taxalli. Wa ba'dahuma yakunu tajalli. Taxalli ak taxalli wàllu jaam la. Taxalli wàllu Yàlla la. Da ngay génn ci sa melo yu baaxul yi. Mooy taxalli yi. Su ko defee takkaayoo sa melo yu baax yi. Mooy taxalli yi. Door a mën a am Yàlla tànn la nag. Defal la li muy defal ku sell. Mooy tajalli. Moo tax xar bu njëkk bi taxalli la askananto. Bu ñaareel bi taxalli la askananto. Bu ñetteel bi tajalli la askananto. Te saada sofiya loolu lañ wax. Ñu ne at taxalli mooy am qabla taxalli. Wa ba'dahuma yakunu tajalli. Loolu la xaw a niiroo, loolu la xaw a niiroo, dégg nga? Waaw. Waaw, saada sofiya loolu la ñuy wax. Dégg nga? Da ngay def as-sa'yu fi taxalli ani rasaili. Gannaaw loolu nga def at taxalli bil fadaili. Wa ba'dahuma yakunu tajalli min Allah. Noonu la demee, dégg nga? Waaw. Comme ni nga gisee xar bu njëkk bi taxalli la askananto. Bu ñaareel bi taxalli la askananto. Bu ñetteel bi tajalli la askananto. Boo seetantale rek dañ ko gis daal, dañ ko gis daal. Gis nga ko bu baax a baax a baax, gis nga ko bu baax. Parce que dafa mos a bind benn xasida. Xam nga ko ñu bokk fa deseer. Xam ci baatab saaka bu ci nekk mu baamu ko ay yoon yoon. Bokk jàng xasida bi baax si ci. Mu ne ma saaka bii nangam lay jublu, bii nangam lay jublu, bii nangam lay jublu. Du ma ko wax ne yow mën naa la ko wax. Def na ci taxalli ak taxalli tajalli. Ma ne ko lii moom ndax liñ ci xam nga jublu, comme ça que ñun lële lañ ci xam. Ma ne ko lii moom ndax liñ ci xamoon nga jublu, wala lu lay jublu, wala lu lay jublu. Dana saaka bii di lay jublu, bii di lay jublu, bii di lay jublu, bii di lay jublu, bii lay jublu. Léegi dama la koy waaye waxuma ko ñëpp nag. Te biir xasida bi gis naa ci taxalli ak taxalli ak tajalli. Ma ne ko baat yi moom ndax yéen ci xamoon nga jublu wala nga jublu? Mu ne waa liñ ci xamoon lay jublu. Yàgg fi na, dégg nga. Yàgg fi na, waaye dana doon 2000 jëm 2001 la woon. Boobu mu ngi fii dama koy fàtte. Wa xatamat kaste na sadrahu dënnu yonent bi. Yumnal amini ndeyjooru Jibril. Xar gum mën a doon bu ñu ko xaree Jibril mooy méngoo xar gi. Waaye moo koy kasteyaat nag. Falam yufsa siiwaleesut. Alladi li nga xam ne fii nekk na ja.
Kaste na ko xat man ak a kaste. Xayra muttasimin su bu mu aji sellati. Ba mu ko defee nag moom Aïsa, moom Halima Saadiya yore na yonent bi 4 at. Ci atam juróomeel nag la doone lam ko waroon a yore jeex na. Mu delloo si ko ci yaayam Sayyidatuna Amina radiyallahu anha. Sayyidatuna Amina kon rudda delloos na sayyiduna li ummihi jëm ci yaayam xaama xamsin, ci atam juróomeel ci dundam la bàyyee ko ci diyaar Bani Saadin ñëwaat ci Aminatu yaayam. Fekk ba mu amee 2 at teñ xar dënnam, mbir ma feeñoo ko ci jamono boo xam ne moo ay gune rek ñoo ànd, ñoo téye ko kenn tëral ko. Gune ya daw bi ñëwee wax li ñu gis. Halima di ko seeti dajeeg moom muy ñëw, dafa ragal ne gune gi dafa amee rab. Mu ne gune gu baax gii nii daal yore ko di ko layal ña ma ko joxoon, loolu du ma ko mën. Comme mbiram koy feeñu daal, damay gaaw delloo ji. Boo 2 at la toll. Mu dem yët ko Sayyidatuna Amina delloo ko ko, ànd ak métti lu tàggoo gi lool nag, ndax xam na yonent bi wàcc gi mu wàcc këram ni mu baaxee ci moom. Sayyidatuna Amina ne ko danga koo delloo haat ba fa mu waroon a dikkee. Su fekkee ne dara xew na, ñun ñëpp ñu xam ne yàlla ko tax. Bu dara xewul li nga ci bëggoon nga am ko, ñun itam di taxoon jox la ko moom. Mu dellu ko yóbbuwaat. Moo tax ne kërat di ni ki delloo am xablo ci atam juróomeelam ci la ko delloo si. Fekk avant loolu delloo si woon na ko sax. Xëy na saqi fa waxtu xar da nam ga min saa min ngir ragal. Ndax dafa ragaloon rek ne jombul dafa am ay àndandoo yu koy dikkal. Lakinnahu li fi nekk moom yonent bi raddahu delloo na ko isaaka ca boobale aminatun amina li zeyri jëm ci yaayi njaabal ji. Waaye amina da koo delloo ak Halima Saadiya na ko mën nga ko yóbbu. Mais maa ngir li nga xam ne tuqaasi dana jànkuwante mu Halima min hu ci yonent bi min alamin ci métitu tàggaloo, ndax rek métitu tàggaloo bi sallu ci moom. Kon buntu bi jeex na, ñu jàng loolu beneen.